Ndiaye Casamance noonu nga bëgg ñu lay wooyee, parce que soo ba tey ñu ngi waxtaanee Casamance. Dañuy njëkkee tàggat yaram bi ak Ligue 1, 11e journée ca Ziguinchor, Casa Sports mi enfoncé Jàmbaar.
Waaw Pape Cheikh, bi ñu demee Casamance, fekkee nañ fa deuxième 10e journée championnat Ligue 1 bi nga xamante ni Casa Sports di doon jouer à domicile, gannaaw match bi mu match nul bi mu amoon fële ca Mbour semaine bi ñu génn. Mu def jaloor bu am solo, maanaam dafa daal di daan waa Jàmbaar, gën leen suuxal 3 bal ci 1. Ñu déglu coach bi ci moom mu résumé ñu match bi te ñëw.
Parce que xamoon nañu Jàmbaar équipe la boo xam ne ki moom suñu rek lay football. Casa Jàmbaar match la boo xam ne kii ñëpp dañ koy xaar, moo tax ñu ñëw tey. Jàmbaar day dawal bal, Casa day football. Ñu ne Jàmbaar comme day football, lenn la ñu mën a def, dañu leen tere football. Nan lañ leen tere football? Mooy jël ku nekk kenn daw ak ñoom. Soo leen bàyyee bal bi, dañ koy doxal dugal ko fu nekk, mais suñ tëjee espace yi taaw xaar ba bari jël ku nekk kenn, dañuy am jafe-jafe, du ñu mun def seen football. Dañuy ñii dañ foog ni ay ñu mënuñu football, mais ñun ñoo leen tere def seen football. Loolu la ñëwee, moo tax ñoom ñoo am jafe-jafe tey kon.
Voilà, donc Jàmbaar la woon ak Casa Sports.
Waaw Pape Cheikh, dañuy daal di jàll directement ci résultat yi ak classement bi. Olympique de Ngor Jaraaf 3 buts à 1 pour Olympique de Ngor. US Gorée Jambar Ndiambour de Louga 1 but partout. Guédiawaye US Ouakam 1 but partout. Linguère NGB 0 but partout. Stade de Mbour Suneor 1 but à 0 pour Suneor. Tey jii nag ci altine bi, AS Douanes war a jàkkaarloo Mbour Petite Côte.
Ñu jàll ci diggante Casa Sports ak supporters yi.
Waaw, mu nekk mbëggeel ci ñoom bu ñuy wax ci Casa Sports. Te li ma fa gën a impressionné, Pape Cheikh, mooy da ngay gis ay pa yi nga xamante ni ay mag ñi nga xam am nañ plus de 50 ans, ñoom ñëpp ñuy toog di supporter. Rendez-vous, ñoom ñëpp dañuy ñëw di def ay répétitions. Allez Casa, ñuy bu ñuy wax ci seen club, comité supporter bi.
Dañu ñeme mobilisation.
Mobilisation bu am solo. Récemment mooy prix fair play bi nga xam ne am nañ ko. Waa CAF daal lañ ko jox. Ñoom nee nañ loolu liggéey bu yàgg la. Casa Sports yàgg na depuis année 70 yi ba léegi. Ñu déglu élément bi te ñëw.
Casa Sports ñun moom la ñuy dundoo, fa la ñuy deeyee, si deret bi la bokk. Boo ñëwulee sa supporter sax da ngay feebar, boo feebaree toog sa kër sax da ngay am problème. Ndax lan? Casa Sports bu ñu gañee, bu ñu gañewul, bu ñu gañee dañuy kontaan. Ñun amuñu défaite.
Man yàgg naa, depuis 79 maa ngi Casa Sports. Temps boobu fekkee man xale la quoi, jamono yooyu man xale bu ndaw la, ba léegi maa ngi si Casa Sports. Te actuellement ñun ñoo yore Casa Sport, oui. Mais may dellu si waat ci woy Aliou Cissé. Woy Aliou Cissé, lu tax ñu def ko? Parce que dañu def Aliou Cissé ak Demba Ramata, dañu def recrutement bi, dëkk bi yëpp a coow, ñu ne seen recrutement bi baaxul, Aliou Cissé xamul dara, Demba Ramata xamul dara. Ñu noppi, ñu dem premier match bi, ñu am défaite, gars yi gën a coow. Deuxième match ñu am défaite, dëkk bi yëpp coow. Troisième match ñu am victoire. Quatrième match ñu am nul. Instant yooyu 14e ñu nekkoon dernière, après ñu ñëw 12e. Léegi cinquième match ñu am deux victoires, ci la ñu nekk sixième. Dëkk bi ne salaw noppi. Loolu moo tax ñu woyal ko. Ñaari victoire boo ko amee, da nga ko nar a inauguré. Ñaari victoire bi bu ñu inauguré loolu, ñu laajte Aliou, Aliou ne nu nee nañu waaw, il faut que ñoo ni inauguré ko. Léegi Aliou gaynde la, te Aliou doomi Casamance la. Boo ko bañee, yow doo ci bokk.
Ñooy population bi découragé, mais ñun découragé wuñu, dañuy avancer jusqu'au bout, parce que dañuy xam ne tôt ou tard dañuy dem, équipe bi day dem te day.
Voilà, machine bi mujj naa càng, ñu ngi jéggalu bu baax. Seen wolof yooyu xamul naan dina càng. Xam nga joolaa mënul wax ceeb, keeb lay wax. Ba nga fa demee nag la nga doon laaj ndax lan ngeen añee tey, ñu ne la keebu jën. Machine bee mujj càng, mais bon, c'est une histoire d'amour entre supporters yi ak waa Ale Casa. Et puis en plus de supporters yi ak football ak ni nga ñu waxee noonu ñuy doxale basketball bi itam, équipe bu Ziguinchor mu ngi ci tànk yu baax.
Waaw, dafay ñëw daal di bokk ren ci première division championnat national bi. Lu am solo loo xamante ni waa Ziguinchor tamit rafetlu nañ ko bu baax, Pape Cheikh. Kii di jabaru footballeur bii di Stéphane Badji, moom tamit mi ngi tudd Ndeye Ami Diédhiou, moo daal di jox ay lot d'équipement équipe bii di basket Ziguinchor Basket Club pour rek jàppale leen ren seen championnat bi mu nekk championnat boo xam ne day am solo. Ñu déglu élément bi te ñëw.
Kontaan parce que dëkk bi ñun ñëpp ko bokk. Ma dëkk fii Ziguinchor, sama jëkkër muy yëngu ci sport, di jàppale xale yi nekk fii di yëngu ci sport bi. Encouragé leen, ne leen ñu gën a góorgóorlu, gën a jàpp ci liggéey bi rek, parce que xam naa ni Bëgg na région am te bëgg na sport région bi gën a avancé lii tey. Xanaa kontaan parce que dëkk bi ñun ñëpp ko bokk. Ma dëkk fii Ziguinchor, sama jëkkër muy yëngu ci sport, di jàppale xale yi nekk fii di yëngu ci sport bi. Encouragé leen, ne leen ñu gën a góorgóorlu, gën a jàpp ci liggéey bi rek, parce que xam naa ni bëgg na région am te bëgg na sport région bi gën a.
Voilà, moom jëkkëram champion la, yàgg na sigil Sénégal ci basket bi. Am na itam keneen koo xamante ni bëgg nañu nga wane lañu ak moom, muy Elisabeth Antoine Gomis.
Waaw, moom di guinéenne d'origine, Guinée Bissau la jógee. Moom nag mbébétam moo nekkoon basket fii ci Ziguinchor Basket Club. Moom Elisabeth, moom li mu gën a rafetlu mooy test mi nga xam ne réussir na ko ci équipe bi, ñëw bokk ci équipe bi di ren fas yéene bokk ci championnat bi. Li mu gën a bëgg nag, rafetlu ko bu baax, loo xamante ni yéeneem la ren ci championnat bi. Pape Cheikh moo daal di moom nee na ren dafa bëgg a gagner dara ci championnat Sénégal bi. Ñu déglu Elisabeth Gomis te ñëw.
Équipe Ziguinchor équipe bu ma bëgg la, ndax ñoom dañuy dee di ñëw basket Guinée Bissau. Chaque fois dañuy ñëw ay vacances noonu, ñu ñëw ñu def tour, ñu ñëw jouer, ñun tamit ñu ñëw jouer fii. Bu may commencé jouer muy temps centenaire bu ñu defoon fii kii fii Ziguinchor. C'est là commencé boobu maa ngi soog a jàng basket. Ñëwoon nañ centenaire bi. Ñoom dañuy ñëw ñu jouer fa Bissau, ñun tamit ñu ñëw. Wante équipe bu ma neex la daal. Waaye équipe bu ma neex la, moo tax ren ma ne dinaa ñëw jouer fii ak ñoom. Saison bi daal, man lu ma bëgg daal mooy ñu góorgóorlu, ñu mun a gagné. Ren moom Ziguinchor laa bëgg mu gagné champion bi. Voilà, waaw, moom laa bëgg mu gagné. De damaa ñëwoon bii, damaa ñëw ni pour def test. Waaw, dañ may kii, dañ maa yónni pour ma ñëw comme ndax dama leen ne dama bëgg a basket ren fii Ziguinchor. Ñu ne pour ma ñëw ñu test, ñu def ma un test pour xool. Léegi nag ñu ne pour ma mun naa ñëw jouer. Léegi damay dellu, ma dellu si pour jouer. Waaw, kontaan naa loolu, ndax loolu laa bëgg. Sama yaakaar mooy jouer Ziguinchor. Man daal su ma sañoon club bi di dem rek na doon premier.
Voilà, donc c'était une présentation bu jëm ci Elisabeth Antoine. Nee na lan campion.
Campion.
Ndeysaan, Casamance ak a neex tonton mag, noonu la miinee Casamance.
Parce que di rafetlu bu baax tamit waa Casamance ni ñu teeroo, rafetlu bu baax tamit seen liggéey, di leen gërëm bu baax, di gërëm bu baax tamit sunu correspondant ba fa nekk, Boubacar Diassi. Taxaw nañu disponibilité am surtout. Lépp luñ ko laaj daf ci doon taxaw bu baax. Boubacar Diassi surtout, waaw.
Et puis c'est un professionnel moom Boubacar Diassi.
Waaw, Boubacar Diassi ñu ngi koy remercier bu baax.
Lekkatu kepp la.
Waaw, ak waa Colobane, ñu ngi leen di Colobane ca Ziguinchor, ñu ngi leen di bëggee.
Waa dafa ko doon passé say heure creuse.
Ah, samay mbokk lañu.
Ah, waa Colobane.
Waa Colobane. Ça va?
Ça va bien.
Ñaata fan nga fa def?
Merci, ñu ngi lay gërëm bu baax Mamadou Ndiaye. Et puis tey ci guddi tamit dinañu demaat ci tàggat yaram ci du mu gën a yaatoo en première partie de soirée sport à la une, Mame Fatou Ndoye, Mamadou Ndiaye ak ñoom Cheikh Tidiane ñu gunge ci téléspectateurs yi. Merci.